Mbokk yi, maa ngi leen di ziyaara, di jaajëfal Ousmane Sonko, di ko wax na ko sa baay Serigne Moustapha Sy di sama soppe ci kër El Hadj Malick, ma naw ko ndax xam-xam.
Naby Vision.
Man nag di jàppale Ousmane Sonko ci politique, parce que politique Ousmane Sonko ci laa gën a gis sama bopp. Man Ousmane nag ku jàmbaare la, parce que sëñ Moustapha Sy wax na la daaw na la yow ku jàmbaare nga, jàmbaar dëgg nga. Sëñ Moustapha Sy tamit wax na la ne la yow je l'admire beaucoup, loolu sëriñ wax na la ko. Yow it dem nga ci meetingu Pire bi Ousmane Sonko, nga leen ñii ay gor lañ, ay jàmbaar lañ, ay borom xam-xam lañ, yow it wax nga leen loolu. Kon diggante bi kenn xajut ci. Di wax rek ne alxuraan daf ñu wax ne suuf su baax moom mooy indi gàncax, moom si li ñuy maanaam suuf bu baax moom mooy jur gàncax bu baax, loolu alxuraan moo ñu ko wax.
Naby Vision.
Kon Ousmane mbaaxam moom moo wane mbaaxu Bassirou, parce que Ousmane bu leen fàtte ne tànnoon na lu tolloo juróomi nit te kum ci joxoñoon nga doon président. Kon mbaaxam gi mën a mbaax gi mbaax ba mën a wane Bassirou mbaaxam, Bassirou ñëw wan ñu mbaaxam. Kon ñun ñu jàpp ne Bassirou sax Ousmane a ko gën a baax, parce que Ousmane su bu yéenewutoon Sénégal lu baax daf ñu won ko bon, après kooku ñëw di ñu bunta xatagal comme Macky Sall, ñu ne Ousmane de kim ñu won baaxut, waaye Ousmane moom fexe na ba won ñu ku baax. Kon Ousmane moo gën Bassirou. Ku baax mooy xam ku baax, alxuraan moo ko wax waaw. En tout cas Serigne Moustapha am na sañ-sañu wax ci Ousmane, parce que doom Ousmane doomam la, même temps Ousmane xaritam la, en même temps moom moo wax ci làmmiñu boppam ne dafa bëgg Ousmane Sonko, moom moo ko wax, c'est l'admire beaucoup la ko wax. Mais et puis tamit Ousmane jàmbar dëgg la, loolu Serigne moo ko wax, man du ma ko inventé la parce que sama soppale dama ko bëgg parce que dafa am xam-xam. Man noonu laa ko dama topp Serigne Moustapha parce que dafa am xam-xam. Ousmane dama ko topp parce que politique am moom moo ma neex, ni muy politique moo ma doy, et puis ma am yaakaar ci politique am. Lii moo ma booleeg ñaari góor yi.
Naby Vision.
International Ibrahima Fati la ma ne yéen ñooñu nag di taali live nga ma romb ngeen taali live, ku ne di taali live di posté naan ay sëñ Moustapha lii sëñ Moustapha laa. Na ngeen xam ne nag yéen ñooñu di wax noonu seen wax yooyu seen waxi bopp la, mais ñun ñi nga xam ne ay patriote lan te xam nu mu demee, ñun jàpp na ne sëñ Moustapha suñ kilifa la te war nañoo digal. Benn problème amuñu ko ci. Mooy mel ko su papa woo rek conseil la wax la noonu dong lañ ko jàppee, jàppee wuñ ko neneen. Maa ngi ci groupe WhatsApp yi muy JPS Dakar ak yeneen groupe WhatsApp yi ma bokk ak yëpp yëpp yu patriote nekk, barke Seexul Xaddim ñëpp même discours bi la ñu am. Yéen ñooñu taali live nag yéen la, yéen nii rek ngeen fi nekkee. Bu ngeen xëyee man comprendre maa xam man gentleman bëccëg nga war a dem liggéey noo mën a nekkee taali live, taali live guddi, taali live bëccëg. Guddi xam nañ sax au moins nga liggéey wàcc, mais bëccëg bu jotee ngeen taali live, ku ne ñuy teg seen ngeganaay, ku ne lu ñëw sa bopp rek nga neen acca. Lu ci gën a bëri yéen a koy def, mais lu ci gën a bëri yéen a koy yàq. Lu leer laa leen wax, yéen a noonu ak taali live, yéen ay taal live di jural sëriñ si leen croix di wax wax ju ñaaw, yéen ay taali live problème bu amee yaa ngi dégg wala li ñu war a xool nu ñu ko lijjanti à l'amiable, xam ne c'est nous dans nous, yéen ay taali live di gasaat problème ak lu ne yéen a koy indi ci yéen ci réew mi. Te ni taalkati live yooyu noonu, nit booy taal live booy wax waxal luy defar, fekkee luy yàq ngay wax nga teg ko fële. Am na cas yoo xam ne dafa sensible, jërul ne di ci taawee ka xëcc ay problème. Defoon ngeen ko ay jamono Alioune Tine ba mu fi génnee wax def benn sorte, ku ne di ko taf, ku ne di posté di wax. Sonko gis ngeen ba demee Grand Théâtre wax na leen ko, fii la fi Alioune Tine wax ay waxam, yaa ngi dégg ku nekk di ko posté, te moom kilifa la, te yaa ngi am na loo xamante ne xalaatam lay wax. Te pourtant waru leen woon a toog ba Sonko di leen wax loolu. Sonko am na loo xamante nii da nga koy def nga def ne yaa ngi moo ci kontaan, fekk moo ci mer, neexu ko. Sonko soxlawul ku koy yàqal, Sonko soxlawul ku koy wutal chaque jour ay noon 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 noon, Sonko soxlawul loolu. Dimbale leen ñu te yàlla tax, li laay war a sóori. Influenceur du force, nit ñi suivre du force. C'est pas que ne yow yaa ngi dégg kaa bu yow xuloo rek nga yàkkamti, xuloo tontu kese nga génn taxaw gaaw def. Den indi leneen nit ñi di ci jariñ, wàññiwul dara aussi tamit. Sëñ Moustapha sunum sëñ Moustapha la, loolu dama bëgg ngeen sóoraale ko bu baax. Kenn mënuñoo jaxase suñu diggante ak moom, kenn. Benn patriote bu ci mer wala nga ci kii yooyu amul, ñëpp même discours bi lañ wax. Koo wax mu ne la ah Sonko de wax dëgg yàlla waroon na faa dem, mais xam naa ne dina fa dem wala xëy na njuumte la wala wala wala, loolu la nit ñi wax. Ay élection la jëm, taluñu ay wax ak ay kii, non non déedéet. Dimbale leen ñu ngir yàlla, dama leen koy ñaan, sarax leen ñu rek, dimbale leen ñu ci live bi te yàlla tax. Dimbale leen ñu tamit, nekk influenceur du force, ñëpp bëgg doon kilo mais libre mënta ñàkk, dee leen nangu loolu.
Ñëpp a bëgg doon kilo, mais libre mënta ñàkk. Daam ñoo ne ñoom la Yàlla suñu borom def loolu ñoom. Ñuy wax bu ñu waxee yaay nit ñi di leen suivre. Am na ñoo xam ne ban fi nekkee ba léegi bu demee ci mbooloo sax li ñuy wax maanaam man maay diw, yaay ba koy présenté wu, c'est-à-dire que yow gars yi xamuñu la. Mais tamit nag bul forcer nit ñi pour ñu xam la que ne yow chaque jour yow da ngay ñëw rek yaa ngi rek bëgg koo jàppoo rek chaque jour wutal Sonko ay noonu rek. Tamit dimbale leen ñu tamit te Yàlla tax. Yooyu yéenay wax yooyu de, ñun parti du waxuñ loolu de. Ñun sëñ Moussa ñun ak moom c'est la famille, suñu sëriñ la. Si Malick Yàlla na Yàlla defal jàmm, kattan na la bu baax a baax. Sonko yàgg Jomaay dem la ngeen seetu ngeen waxtaan ba mu méttee moo fi newoon moom sëñ Moustapha, barke Maam Jaara Buso, bàyyi woon état bi ginnaaw ànd ak ñun.
Naby Vision.
Kuy wax Sonko la ngay defaral Sonko nekk ci lii, keneen ku mënul loolu ngir Yàlla tëjal ñu sa gémmiñ. Ay waay ngir Yàlla may leen jàmm te Yàlla tax. Gars yi may leen ñu jàmm. Oscar Sierra. Gars yi maa ngi leen ziar, leen bëggee di leen màggal. International Ibrahima Faty Sy la. Dama daj ci vidéo sëñ Moustapha Sy bi sànq doon balancé di xool est-ce gars yi nekkul dañ ko wàccee ku nekk di ci def ay vidéo. Cas bi ku ci mën a wax lu rafet nga wax ci lu rafet, ku ci mën a wax ngir Yàlla rasul tëjal say téléphone te kon toog noppalu. Sëñ Moustapha Sy jamono ku waxal Yàlla xam ne bi dëkk bi méttee dëgg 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 dafa woon état bi ginnaaw ànd ak ñun. Beneen bi soob maanaam mooy ni mel la masa mel. Du wax kenn Yàlla lay nuyu te gisu ko, li ne ci dënn bi la lay wax, bu la ko waxee pare pare na ci. Sëñ Moustapha Sy nag moom suñu papa la, suñu nijaay la, suñu sëriñ la, suñu maam la, suñu lépp la. Ku ñu sañ a digal la, waaye tamit ku ñu sañ a tere la, ku ñu sañ a aussi tamit conseiller la.
Naby Vision.
Cër boobu dong lañ koy jox, mënuñ koo joxaat beneen cër parce que wax dëgg Yàlla loolu la fi wone. Ousmane Sonko ak Diomaye nag nañ fa dem seeti ko, bu kenn mën nañ faa dem nañ fa dem seeti ko. Adduna nag gars yi dama leen xamal benn affaire, ay critique wàññiwul dara doomu aadama. Nit ay critique mooy tax ngay mën avancer, erreur yi ngay dem moo lay permettre ngay rectifier. Doomu aadama doomu aadama dong la, nit ku mat amul fenn kër àdduna. Sëñ Moustapha Sy sunu sëñ Moustapha la, ñun ñii tamit ay taalibeem lañ parce que lu baax rek lay wax ci réew mi, lu baax rek lay def. Heure bu yëkkatee kàddu mooy conseil nit ñi lu baax fu nu war a mën a jaar pour avancer. Kon ci ñun la bokk, suñu sëriñ la, yaa xam foo mën a bokk, ci ñun la bokk. Sëñ Moustapha ñun tamit ci moom lañ bokk. Ñun duñ dem bàyyi sëñ Moustapha, sëñ Moustapha du dem bàyyi ñu. Si Malick Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ousmane Sonko ak Diomaye nañ fa dem seeti ko ñu waxtaan mu jeex tàkk. Te yéen ki ciy def vidéo ngir Yàlla laay war a sóoli, boo ci mënee wax rafet dafa wax rafet, boo ko mënul ngir Yàlla laay war a sóoli, bàyyi ñu ne si jàmm ak salaam. Dañoo jëm ci élection te jàmm lañ soxla fi ñu toll nii, soxlu na xuloo koy werante.
Naby Vision.
Yaa ngeen jëf gars yi, wasalaam. Ku mën a partage vidéo tamit nga partage ko.
Patriote yi daal man patriote dañ maa jaaxal. Pro daal kenn du ko laal, kenn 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 du ko laal. Sama gars yi daal mooy loolu. Mais nag voilà ci cas bi Serigne Moustapha di wax, ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko ñaanal Yàlla gën ko dëgëral. Waaye man de wax dëgg dama ci gis beneen jàngat daal, mooy président Ousmane Sonko ak Serigne Moustapha Sy mi. Man de personnellement du ma dugg seen diggante. Waaw, bu ma ciy wax tamit lu rafet rek laa ci wax, parce que nañ ko waxante nag, ñun patriotes yi ñoo fi nekkoon, te biñ fi nekkee mun naa wax ne bokk na ci kilifa yi ñu doon gis muy Serigne Moustapha mi. Bu ñu fàtte loolu, des fois gars yi ñu bëri dañuy fàtte da nga bi muy métti Serigne Moustapha mi daf fi nekkoon.
Naby Vision.
Te nëbbutu woon sëriñ yi nga xam ne nii dañ doon wax naan dafa am ñoo xam ne nii au lieu ñu wax ci kaw, mais moom mi nga xam moom mii nii kenn mënul tax ne Serigne Moustapha ci suuf la doon wax. Li mu doon wax da ko doon wax publiquement, wallahi lazim, publiquement la ko doon wax te dawut ci woon dara dara dara. Donc bu ñu des fois di fàtte, parce que yàggatul, yàggul loolu bi muy am. Te Serigne Moustapha li muy wax nii, man dama jàpp ne du question day attaquer pro wala da koy chantage wala da koy menacer, non non. Mais su taxawee wax ne ginnaaw xam nga bokk naa ci ñi tax loruñ ko affaire yooyu noonu, mais ñun patriotes yi ku nekk tey mun nga taxaw wax loolu, parce que ku nekk am na ci loo xeex ba li am am. Mais Serigne Moustapha Sy ku nekk xam na ne dafa xeex a xeex ba xeex fu dara nekkul pour pro nii ñu may ko jàmm. Loolu amul benn patriote bu ko mën a weddi, amul. Donc li muy wax ni aussi buñ ci basé wu di permettre ñeneen ñi ñu ciy wax wala ñu ciy diaboliser wala ñu leen di jaxase, non non. Man dama gëm ne ñoom ñaar dinañu retrouver wu, parce que président Ousmane Sonko nekkul koo xam ne day sëkk jëf, non non.
Naby Vision.
Mais nag dafa am loo xam ne ni aussi dafa xaw compliqué, mooy li ma wax rek, affaire tariixa, affaire sëriñ dafa sensible. Moo tax ku ci wax rek wax ci loo xam, ndax tey jii rien ne vous dit que ne Serigne Moustapha président Ousmane Sonko du ko woo wala président Ousmane Sonko du fa dem. Dëgg la, man damay rafetlu à ce que mu dem fa seeti ko, lu may rafetlu la, mais ñàkk a dem bi tamit duul lu may ñaawlu, duul lu may ñaawlu, parce que affaire mooy li ma wax rek, affaire tariixa dafa xaw a sensible.
Dafa xaw a sensible. Te man su ma juumulee, buñ ne xalifa général di Tidiane, Serigne Mbaye Sy Mansour la. Te gàmmu gi pro dem na fa, dem na Tivaouane, saamante naa moom nangam. Mais nag dafa am loo xam ne ni aussi beneen domaine la, loolu dafa compliqué. Tey jii man président Ousmane Sonko su fekkee tey dem na Tivaouane gis xalifa bi rek, mën naa wax ne xool na ñëpp, amul kenn koo xam ne mën nga ko ŋàññi ci lu tax ñëwut ci man, parce que su gisee xalifa bi rek gis na ñëpp. Mu ngi mel ne bu demee Touba, bu gisee Sëñ Mountakha rek gis na ñëpp, ndax moom mooy kilifa.
Naby Vision.
Donc lii nii man damay wax patriote rek ñu bañ ko def, xam nga, détail. Maa ngi gis ñu bëri di ci live di ci wax, mais jaru ko, parce que man ma gëm ne ñoom Serigne Moustapha kilifa Ousmane Sonko la, président Ousmane Sonko kilifaam la, te yàgg na ko wax. Te man li tax man Serigne Moustapha du ma ba àdduna tukki du ma ko wax lu ñaaw, ndax dama ko gis muy taxaw pro mu métti. Fi mu gën a gën a gën a méttee moom rek laa doon dégg ci kilifa koo xam ne ñëpp lay déglu, ngay taxaw di assumer ses responsabilités, ci moom rek laa ko doon gis. Donc kooku tey wax dëgg Yàlla, peu importe lu mu munta wax, mais nañ ko nangul. Ak aussi ñu xam bu baax fi muy waxee, mais ñu bëri ñu ci pëtëxlu di wax di n'importe quoi, mais man wax dëgg Yàlla d'accord ma ak ñoom ni ñuy wax. Serigne Moustapha kilifa la ci Ousmane Sonko lu mu gàtt gàtt, parce que ànd nañ liggéey te yàgg na ko taxawu ci lu bëree bëri comme pro ni mu ko taxawoo. Donc am na loo xam ne ni du débat quand même. Waaw, man loolu laa daal laa jàpp. Serigne Moustapha moom wax dëgg Yàlla ñun patriote war nañ rus aussi di ko taf di wax ci moom loo xam ne ni wax dëgg Yàlla lu négatif la quand même, ndax jiwul ñu ko, jiwul ñu ko.
Trois points yi rek laay wax, mais avant tout respecté nañ ñëpp, naw nañ ñëpp, sopp nañ ñëpp.
Naby Vision.
Képp ku Yàlla jox xam-xamu àdduna wala xam-xamu diine, respecté nañ ko, naw nañ ko, sopp nañ ko. Mais il faut remettre les pendules à l'heure. Premier point mooy le président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Tey bu ñu àggee au pouvoir, c'est pas grâce à qui que ce soit, c'est grâce à Dieu et aux Sénégalais qui se sont battus corps et âme pour les mettre là où ils sont aujourd'hui. Donc du pexe nit, du xam-xamu nit moo leen yóbbu au pouvoir. Faut que ça soit clair. Deuxième point bi mooy le président Ousmane Sonko moom ci boppam yàgg naa wax Sénégalais yi que ni ancien régime bi daf kaa bëgg a faagaagal. Loolu du nekku tey la ñu koy xamal quoi. Loolu Ousmane Sonko yàgg na ko wax te umpul bépp Sénégalais boo xamante ni yaa ngi ci réew mi di fi dund. Ñëpp xam nañ ni ancien régime bi dafa bëggoon a faagaagal Ousmane Sonko, loolu umpul kenn. Troisième point bi mooy mënuñu nangu, mënuñu concevoir nga nangul le président Bassirou Diomaye Faye ak mbaaxam bañal ko Ousmane Sonko, parce que c'est pas raisonnable pour man. Le président Ousmane Sonko ou bien le premier ministre Ousmane Sonko ak mbaaxam moo tax mu yàgg côtoyer le président Bassirou Diomaye Faye, xam ko, xam ak mbaaxam, mu proposer ko Sénégalais pour ñu def ko le président de la République. Donc bu fekkoon ni Sonko, maanaam Diomaye rek moo baax, Sonko du ko baax, kon Sonko du ñu proposer le président Bassirou Diomaye Faye.
Naby Vision.
Benn instant dañuy xaw a delluwaat sax ci même stratégie bi nga xamante ni moom la journaliste yi doon def quoi, maanaam essayer de semer le doute tout le temps entre le président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, mais ça ne passe pas. Jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum patriotes yi. Démb sëñ Moustapha Sy jël na ay kàddu yu bari teg ko ci premier ministre Ousmane Sonko, waaye def ko comme ñu bari di defee, mooy jéem a tagg président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, waaye sikkal premier ministre Ousmane Sonko. May wax ñu baree bari nañu noppalu. Bu dee dañoo bëgg dab bànneexu président de la République, nañu xam ne li ñuy def lu naqari président de la République la, ndax président de la République bis boo ko jéemee tagg di sikkal premier ministre, na nga xam ne wax jooju ngay wax da koy tànqal, ndax président de la République fii mu nekk ginnaaw Yàlla premier ministre Ousmane Sonko la. Premier ministre Ousmane Sonko moo ko préparé, proposé ko Sénégalais yi ñu voteel ko. Kon soo bëggee ñëw tagg président de la République, sikkal premier ministre, na nga xam ne yaa ngi def, yaa ngi wut lu neex président de la République, waaye fekk yaa ngi def lu naqari président de la République. Premier ministre Ousmane Sonko du chantage kenn, kenn mënu ko chantage. Ndegam Macky Sall moo ko mënul woon a chantage, asuma la keneen.
Naby Vision.
Képp kuy jóg rek di yëkkati sa loxo ne man maa tax premier ministre Ousmane Sonko agsi fii nga agsi, juum nga. Premier ministre Ousmane Sonko bu Yàlla weesoo moom ci boppam ak population bu Sénégal ñoo tax mu agsi fii ñu agsi. Moom ci jomam ak ngoram ak fitam ak gëm li mu nekk ak dëggoom moo tax mu agsi fii mu agsi. Population bu Sénégal ànd doon benn, joxe seen lépp lu ñu am ngir mu agsi fii, sacrifier seen vie, sacrifier seen liggéey, sacrifier seen alal, ñëpp ànd, muy diaspora bi, muy fii ci Sénégal, muy fépp fu mu mën a doon, ñu ànd, ñi nekk ci réseaux sociaux yi, Ñii nekk ci télé yi ak rajo yi, ñii nekk ci presse internationale bi, ñële nekk ci diaspora ba, boole seeni doole, jël seen alal, def lépp ba àdduna bi yépp yëg ne ñu ngi tooñ premier ministre Ousmane Sonko. Loolu moo tax mu agsi fii tey. Waaye képp koo xamante ne génne nga sa bopp ci biir askan wi, jóg taxaw fële ne yow képp yaa tax premier ministre agsi fii, juum nga. Boo bokkee ci population bi mën nañ la ko d'accordal, waaye soo génnee ber sa bopp ne bu dul woon yow premier ministre du agsi fii, boobu fekk na am na ñoo xam ne joxe nañ seen bakkan, am na ñoo xamante ne joxe nañ seeni cër, am na ñoo xamante ne joxe nañ seen alal, am ñoo xam ne joxe nañ seen liberté, am ñoo xam ne dañoo daw génn dëkk bi ngir premier ministre agsi fii.
Naby Vision.
Sëñ Moustapha, jàpp nañ ne war nga jël sa téléphone woo premier ministre Ousmane Sonko, laaj ko mbaa nga invité ko. Te Olof Njaay dafay wax ne daanu dajul fépp, premier ministre mënul dem fépp, ndax nag fi mu toll nii état la te dafa am responsabilité yu bari yu gàllu ci mbaggam. Kon tey bu dee am na lu xew, war nga mën a jël sa téléphone laaj ko. Waaye maa ngi lay fàttali keroog bi nga xamee ne yaa ngi def meeting fële ci stade Amadou Barry, premier ministre Ousmane Sonko discours ba mu fa tenir amul kenn ku ko tenir. Premier ministre Ousmane Sonko du wor, du fàtte, te ku mën nitam la. Ndam lii président Bassirou Diomaye Faye am nag, képp ku yaakaar ne yow la, yaa ngi nax sa bopp. Te bala ngeen ko woon a xam ñu génn ci seetaan leen ak Macky Sall, bu boobaa ngeen xam ba xam mën ngeen ko duma wala mënoo leen ko duma. Sëñ Moustapha, dégg nañ nga menacé joxe rendez-vous le 17 ci élection yi. Loolu politique la. Ñu lay wax ne président Ousmane Sonko wala premier ministre Ousmane Sonko ku ko yab dañ laa dékk micro yi, télé yi tàkk, waaye boo wàccee ci terrain bi dajeeg moom mbaa nga dem ci urne yi di nga xam kan mooy président Ousmane Sonko wala premier ministre Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Kon rendez-vous le 17 incha allah.